De vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte janowaat ak yéen ci yeneen gisuñu ay daje. Tey nag mardi, xam ngeen ni mardi bu jot dañ fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Te nag ci yooli ponk dina ci bokk meeting bi nga xamante ni la coalition Diomaye def na ko. Depuis lors également, coow yi ñuy ruumalaat seen biir dinañ ci attu, mais également dinañ wax ci bilan wu 2 at ci bopp gouvernement bu Ousmane Sonko. Yeneen ponk également dinañ ko ci toftal ñeel cyber attaque bi nga xamante ni am na ca Trésor ak yeneen ponk yi nga xamante ni tey xëtu yéenekaay yi xëyee nañ ko, waxtaan ci ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye. Am naa mbégte dalal la, Karim, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Madame Diop, maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi lay delloo ziar.
Di la bëggee.
Je bëggee.
Namm naa la, di la ziar bu baax a baax. Xam nga, di la nuyu, di nuyu aussi monsieur Diop, sama waa ji, xam nga.
Waaw.
Di nuyu tuuti bi nga xam ne mën na ci kii bi, di ziar, di nuyu mooy sëñ bu mag bi ah.
Waaw, xam nga moom sama jëkkër Sëñ Touba direct lañ ko tuddee.
Bamba Xaadim Rasul. Waaw, loolu moom xam naa ko, Bamba moom Xaadim Rasul, ndeysaan. Moom murid sadiq la.
C'est-à-dire.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla defal jàmm quoi. Xam naa ne daal ko bëgg diine la quoi.
Dëgg la.
Nit ku baax rek bëgg diine.
Dëgg la.
Xam nga, donc maa ngi koy ziar. Di la ziar, di nuyu Sénégalais yëpp. Ah, di ñaan Yàlla rek ba ñu fax lu ñuy xeebee.
Allahumma amiin.
Di nuyu aussi suñu mbokk internet yëpp. Di wax ni rek lépp lu ñu fi wax, dañuy ñaan Yàlla rek ñu bañ a waxee suñu bakkan. Watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabri. Maanaam bu ñuy wax daal, ñu wax dëgg te Yàlla tax, tey dégg di muñ. Waaw, xam ni fii lu fi baax, ñu xam ne Yàlla moo ñu ci dimbali rek. Ñun suñu maradi moom saa yi yaa ma gën a xam.
Maa la ko wax.
Loolu daal, loolu daal.
Mais loo takk ne andi na mat bulu.
Fenn bàyyi si ngeen def.
Tim yi nag.
Fenn man non tem tim yi moom, tim moom.
Karim yow tuuti.
Man tim yi ma si yor. Tim.
Tuuti Karim te Karim temps dafa bëri doole, dafa bëri xaalis.
Amiin waay, eh waay Penda.
Mu ne nii Sénégalais yi ñàkk xar yëpp, dem leen buntu kër Karim gis na leen xar, rawatina patriotes yi. Patriotes yi amul xar, dañ dem ba gis Karim may leen xar.
Ay xar lu muy day xar parce que du xar la lu xar di day xar.
Ah, dañuy tabaski.
Xar yi tabaski, ñoom kay dañ leen war a tabaski, ñoo waruñoo tabaski.
Mais temps yi bëri nga doole de.
Mais doole mooy naan bàyyi si ngay def, bàyyi si nga man doole dëkk bu Jomaay Sonko bi, dëkk bi, dëkk bu wow bii nii, ah, Yàlla dool sutura.
Mais waa Pastef
Li waaj ñu mag ba waxoon ne li góor di dundee, Yàlla bu ko jàpp baa doo la xam.
Wallaay.
Yàlla na Yàlla dool sutura.
Mais dama jaaxal waa Pastef yi, dañ naan dëkk bi dafa Jomaay, waa Jomaay tamit naan dëkk bi dafa ñu koy paasante ñoom ñaar.
Ñu koy paasante ñoom ñaar. Mooy Ñoom i neen la rek la sëriñ ba la kii ba waxoon, waa ji ñëwoon ci jàkka ji ne kan moo fi mag, ñu ne kii moo fi mag, kooku yëkkati loxo mu yóbbu ko paaka ba mu yoroon indi ko, mu takk deret, ne kan moo fi gëm Yàlla? Ñu ne imaam la, imaam ne yéen a mën a fen, ñun ñëpp a maase ci ngëm Yàlla. C'est-à-dire ñoom ñaar, ñoom ñëpp a maase. Man ab affaire Sonko Jomaay Penda, dama lay wax, man damay wax chaque fois Sénégalais yi ne leen bu ñu am matadi ak wayadiw topp Ousmane Sonko la ñu topp Jomaay, ñu nekk ci seen i problème yoo xamante ni bàyyi problème mu Sénégalais yi, priorité yi. Seen problème yi problème politique la ak kuy toog ci pouvoir bi. Kii bëgg na toog ci pouvoir bi, kii bëgg na accéder ci pouvoir bi, ci loolu lañ nekk. Te ñun je pense que loolu.
Mais nga jàpp ni bilan bi tey jii mënoon a ute su fekkoon tey jii Ousmane Sonko moo nekkoon à la tête de ce pays? Parce que loolu gis-gisu ñenn ñi, rawatina ñu ànd ak Sonko, qui disent que ni Sonko en 2029, buñ ko falee, dëkk bi mun na tane. Comme pour dire que ni ñoom dañu dem ba dañu jàpp ni bilan yi nekkatul benn.
Waaw, mais loolu moo doy waar nag. C'est-à-dire xam nga lu grave mooy affaire dafa nekkoon projet boo xam ne fa may idéo am ñuy xaati moon wax ni nii la ñuy doxalee. Mais nu ñu def ba mu nekk léegi que ñoom seen biir wax yëpp mooy benn nit kese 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 moo mën a gouverner Sénégal. Bu dul moom, Sénégal mënta dem fenn, Sénégal mënta baax. Moom rek moo bëgg Sénégal, moom rek mooy patriote, moom rek moo am idéo révolutionnaire bi. Te en réalité Sonko du révolutionnaire, Diomaye du révolutionnaire, mais Sonko aussi du révolutionnaire. Parce que su fekkee ni la ñu waxante woon ak ñun, ñoom ñaar ñëpp war nañ ko. Te Penda, chaque jour dama koy répété, ñoom ñaar ñëpp war nañu la ñu waxante woon ak Sénégalais yi. War bi jiitu mooy mais majorité Assemblée nationale, ku ko am kan la? Du Pastef? Waa xanaa du Pastef la? Ñoom dañuy xeex waa Pastef pour ñu jox Sonko pouvoir bi, pour mu gouverner au nom de Pastef, gouverner ci je veux dire ci Pastef, ci idéologie, projet bi, révolution bi ñuy wax noonu. Mais ana révolution bi? Bu fekkee ni député yi ay député Pastef lañ, ñoom ña ngay dawal oto yu jar 65 millions. Bu fekkee député Pastef yi ñoom ña ngay fayee ko ay 1 million 300. Bu fekkee député Pastef yi ñoom seen dañ leen assurer seen santé, seen couverture médicale, assurer leen lépp loo xam ne ñi ngi ci boppam, te nekk ñu lu dul ci di tàccu Ousmane Sonko ak ni nekk ci loo xam du dëgg. Donc bu fekkee ni député Pastef yooyu ñoo fi def loo xam ne dans l'histoire musul am, Ousmane Sonko dégg nga ko benn yoon bu mu waxee ne nañ fexe nag oto yi ngeen bàyyi, ngeen bañ fi nekk di dawal oto yoo xam ne nangam nangam nangam? Mais président groupe parlementaire day am fonds politique sans compter salaire am.
Ayib Daffé.
Waaw, mais kii El Malick Ndiaye mu waaye di El Mata mu tooy dafa am kii, dafa am fonds politique.
Président Assemblée nationale day dem ba ay 3 milliards, 4 milliards. Waaye c'est léegi ñooñ te ñoom Pastef lañ nekk. Waaye léegi kon ñii anti système bi ñuy wax ak révolution, ban révolution la? Ousmane Sonko, gis nga juge dem lu mu ko toppee nii di wax 750 millions par mois. Donc kon man dama bëgg xam ñoom lan lañ mën a reprocher Diomaye ba tax ñu ne duñu ànd ak Diomaye wala Diomaye traître la. Lan ñoo yem.
Juge dem da nee na moom ba tey balaa muy am satisfaction, il faut que ñu indi leeral ci li nga xamante ni moo di fonds politique yi mu tudde woon Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di jëriñ bi nekk wàllu finance. Ba noppi tamit lu ni mel, donte ni Cour suprême da ko gàttal, da ko gàntal, moom nee na dafa fas yéene saisir cour de justice bu CEDEAO.
Waaw, mais xam nga juge dem dafa nekk di def rek lépp loo xam peut-être yoon may na ko, parce que amul normalement, en étant un citoyen sénégalais, waxuma sax opposant, képp kuy citoyen sénégalais am nga droit tu te poses ces questions d'après leurs engagements. Ñoom bi ñu ñëwee ne dañuy jël pouvoir, bi ñu ñëwee dañuy dindi lii, dañuy dindi lee, dañuy dindi lee. Ousmane Sonko moo wax ni képp koo waxati ne ko da nga am fonds politique, da lay topp ci yoon. Juge dem mi ngi ko ci topp boobu ba léegi. Mais juge dem yamul ci loolu de. Juge dem dafa bind ay lettres dem laaj leen ne pour ñu répondre ko ci fonds politique bi ñuy wax Ousmane Sonko, dëgg la wala du dëgg?
Waaye nee na laaj am ci tontu.
Mais amul kaay ma wax benn affaire de, du ci Diomaye, du ci primature, du présidence, amul kenn kuy taxaw nekk opposant wala nga nekk doomu réew mi bëgg lu leer di laaj ñu faale la. Amul, amul, amul de. Ba ci Pape Alé Niang barki dem, gis nga bi ma ko yóbbulee lettre yi pour wax ko Birame Bigué samedi passé rek, Birame Bigué mi ngi commenté match yi foofu. C'est-à-dire en réalité dama bëgg wax ni la ñoom ñoo gën a yées li fi nekkoon. Li Pastef di reprocher Diomaye, loolu seen intérêt crypto personnel la, c'est pas pour le peuple sénégalais. Li tax Diomaye taxaw di siisu mooy topp Mimi Touré la. Loolu ay guerre crypto personnel la ba tey. Mais gisuma ci kenn koo xam da nga ni lenn rek la Diomaye peut-être tane Sonko, mooy Diomaye moom bëgg na jàmm, woote na jàmm quoi. Mais Sonko moom dafa jàpp ni defante bi dafa war a yegg ba mat sëkk. Loolu kese mooy problème bi. Mais en réalité ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ni mais yow yaa ngi lijjanti Sénégal. Xoolal barki dem Abass Fall génnul def émission Walfadjri, def fa émission 1h30. Est-ce que dégg nga ko benn yoon fu mu waxee waxu tabaski bi nii, occupation yi ñuy xalaat?
Waaye ñëwaat na ci sur ce qui s'est réellement passé en 2024 ci ba ñuy waajal président yi.
Mais loolu
présidentielle bi, wax na tamit ci charte bi nga xamante ni tënkoon na leen, waxaat na ci pare na, indi na ay leeral daal.
Man leeral yooyu, man dama ko doon xaar ci mu nekk ci la Barthélémy Dias daan def tabaski bu jeesee, bu musaan jot des ay un mois wala 15 jours wala 20 jours comme nii, di dimbali Sénégalais yi, def social. Mu am budget boo xam day génn mairie Dakar, muy dem di dimbali Sénégalais yi, jënd xar fii, dimbali nit ñi, tàqale, dem jël benn entreprise bu mag bu mel ni Auchan, def sponsor, ñooñu ñëw, xam nga maire bi jël, mu jël engagement publicité yi, panneau yi, jàppale leen, ñooñu def publicité, xaalis dugg ci, mu jël ko def, xam nga yooyu. Indi xam-xam.
Parce que moom neen dañoo bëgg foqati mairie bi ci ay loxo.
Kan mooy foqati mairie bi ci ay loxo?
Abbas loolu la wax de.
Kan mooy laaj ko kuy foqati mairie bi ci ay loxo? Bu fekkee dañuy foqati mairie bi ci ay loxo, mooy loolu mooy ku fital fal fital fol la. Parce que man wax naa ko fi ne dañoo coup d'état Barthélémy Dias. Abass Fall juróomi nit a ko fal, moom du maire, du maire de. Maire bi ñu fal Dakar, ñëpp jóg voté ji, ñëpp xam nañ kan la, ñu coup d'état ko. Donc nag yaakaar naa ku coup d'état, bu ñu coup d'état yi du yàq dara. C'est-à-dire mooy seen guerre crypto personnel yooyu ñu nekkoon rek.
Mairie baa ngi nii, bu leen neexee ngeen ñëw jël.
Mais yooyu yëpp, loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ni boobu ba léegi mairie Dakar amul kenn koo xam ni falu nga Dakar, fal la nga toog ko toog bu dal, liggéey ak sa xel mu dal. Depuis ca Khalifa Sall ba tey, politique mooy jëlee maire Dakar place am. Noonu la demee parce que politique la. Sénégal ba léegi ci politique lañ nekkoon, boobu ba léegi ci politique lañ nekk. Bu Pastef nag gën a yées parce que seen biir la ñu nekk di xeex. Bu njëkk sax da ngaa gis ne opposant la, ki parti bi la bokk, mais ñii ñoom seen biir lañ nekk di xeex. Ba pare bëgg ñun le peuple bi nga xamante ne dañu tuur suñu deret, perte suñu temps, xeex, ñu privé ñu suñu liberté, suñuy doom dee, ñu jël suñu xaalis joxe ko ci def lépp lu ñuy def, maanaam lépp lu taalibe def ak sëriñam, ñun defal nañ leen ko.
Ci benn vidéo Barth tamit doon wax ni ñoom ñi ngi reyante seen biir, dañ toog seetaan, bu leen kenn yàqal.
Ah, lu
parce que ñoom ils s'opposent entre eux, donc jarul opposition bi di manifester.
C'est-à-dire ils s'opposent pas entre eux. Man moo boobu sax gëwuma ko parce que baat boobu lañ bëgg ñoom ñaan ñoom ñoo fi nekk, ñooy opposition, ñooy pouvoir. C'est pas vrai, l'opposition existe bel et bien. Barth mi ngi dem di def tuuru Dakar, tuuru Sénégal, di dem fu nekk di sensibiliser. Khalifa Sall barki démb def na congrès, ñëpp gis nañ ko. Thierno Alassane Sall, ñëpp gis nañ li muy def. Opposition bi yaa ngi gis, yaa ngi leen gis ci parlement bi, ñi ngi def lu ñu mën malgré Pastef nekk seen biir di xeexante seen biir ñoom.
Waaye nag ci congrès Khalifa Sall boobu, Khalifa dafa am, Khalifa nee na objectif bi mooy rek bëgg ñoom rek ñuy exister sur la scène politique et que en réalité y a même pas de bruit et que lu ñu mel moom coup de théâtre la.
Waaw, loolu lecture Khalifa Sall la rek. Man awma lecture boobu. Ah, man Abdou Karim awma lecture boobu. Dama jàpp dañoo am problème parce que gis nga bandi moom la, chaque fois dama koy répéter, ay bandi bu ñu defee seen deal ba pare, ba deal bi sotti, bu ñu pare partage butin bi la ñuy reyante. Pour man lii c'est tout à fait normal. Sunu borom subhanahu wa taala malikul mulk, moom mi nga xam ne lu ko neex lay def, moom nee na Ay nit Penda Karim bu ñuy ànd te man sama jëmm ji taxul mu ne leen boole ba ñuy ànd, loolu moo leen ñuy tàqale. Loolu kàddu Yàlla la.
Waaye nag des fois, Karim, li Khalifa wax day neex a gëm. Parce que même bi ñu xoolee lendemain meetingu président Diomaye, waaye coalition Diomaye, président ba muy dem Kenya, gis nga poignée de main chaleureux bi nga xamante ni moom ak le premier ministre échangé nañ ko. Je veux dire, souvent booy xool ci image, ci liñ lay wan ñoom ñaar, dafay jafe tamit nga gëm ne dëgg-dëgg ñaar ñi am nañ problème.
Waaw, man sama problème du loolu. Problème mooy ce serait maanaam dafa am loo xam niveau boobu pour man.
Image baa ngi nii, xool sourire président.
Mais pour man duñ fa egg parce que dafa am fu ñu jëm, am ñu leen teg bët di leen xool. Am na loo xam ne duñ ko def fii. Mais fii da nga wax ni Ousmane Sonko moo nekk di defar cravate Diomaye quoi, du loolu la ñu wax ni. Mais man xam naa Ousmane Sonko bu baax, maquette man la. Parce que dafa xam na ni moom Ousmane Sonko, il a très bien compris que ni Pastef kese, électorat Pastef du ko fal. Xam na ko, moo la ko gën a xam de. Pastef a perdu tout ses, maanaam nit ñi dañ leen a bàyyi. Waa Pastef dafa bëri ñu bàyyi Pastef, surtout jeunes yi. Léegi nag moom xam na ni Pastef du ko fal. Xam na ni masse silencieuse, xaaral rek ma daaneel Penda. Masse silencieuse, maanaam ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, nekk ñoo xam dañuy nekk si kër yi ne parti di ay gor, jàng fi ñu war a jànge, juddu fi ñu war a juddoo, topp ñu kenn ci ñàkk fayda, am seen i diplôme, wala ñu nekk ay nitu diine, nekk ci kër yi, ñu yar leen ci normal, ñu yar leen normal. Ñooñu ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo tax ñoom ñu am 54 %. Te 54 % Penda bariwul. Léegi ñooñu nag, li ci xew ci diggante bi lu ci baree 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 bari, dañoo bàyyi Pastef, bàyyi ñañ li taxoon ñu topp leen ñoom. Ousmane Sonko nag ñooñu lay jéem a récupérer waat nii. Geste bii nii, Ousmane Sonko maquette man la, geste maquette man muy ñëwaat nii pour wan gars yi ne leen Bara Ndiaye au fait li muy def du man, man je respecte le président. Pour wan leen ni xam nga loolu la rek day won, xam nga moom day jouer kaw, day affiché kaw, jouer indo. Maquette man la.
Mais ndax
lii pour laal sensibilité sénégalais yi.
Mais ndax moom
wan ne moom mi ngi ormal président bi, te moom orma boobu noonu nekkul ci moom, jëfewu ko, day fàtte.
Mais kon dans ce cas là ñi ànd ak moom tey ji di attaquer le président Diomaye, ndax waruñu roy ci moom?
Mais moom laa la damay la, c'est que yow comprendre de ñiy attaqué, c'est que kañ ngay gëm ni Bara Ndiaye lu mu wax Ousmane Sonko moo ko wax loo? Bara Ndiaye information mu am Ousmane Sonko moo ko wax. Yow kañ ngay gëm loolu, Penda?
Garabu garab.
Amul lu muy wax loo xam ne Ousmane Sonko ah xamu ko wala waxtaanuñ ci wala Bara Ndiaye, c'est que naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko dégg. Lii man maa la ko wax. Ousmane Sonko au fait moo nekk di jouer jeu pour gagner beneen sens sénégalais yi, pour gagner sensibilité sénégalais yi. Wax naa la ko fii la fa passé ne la dafa nekk di parce que xam nañ sénégalais émotion lay toppee nit. Instant dafa bëgg gagner sensibilité sénégalais. Léegi bëgg na am ñoo xam da leen di préparer ñuy dóor ay marteau ci suuf comme ñoom Bara Ndiaye yooyu, mais Yàlla da ko nattu parce que ñoom léegi ci pouvoir bi lañ nekk. Loolu mënutul mel comme avant, comme jamono opposition nga xam dañ naan parti bi dafa parti bi ay nit yoo xam mënoo leen contrôler, xam nga ñi dañoo nekk fay def ay live. Loolu amatul. Bara Ndiaye député bu officiel, député Pastef la buy wax au nom de Pastef, nekk ci parlement wu sénégalais yi di wax. Waa Pastef ñoo sénégalais yi ñu ko voté au nom de Pastef, mu yor kaddu waa Pastef.
Yamatu ci sax, moom nee na moom.
Voilà.
Président démissionné.
Mais moom la yooyu muy wax nag waxu Ousmane Sonko la. Xam nga ni moos ku taxaw di réclamer démission wu Diomaye, da nga war a réclamer démission wu Ousmane Sonko, da nga war a réclamer démission wu Pastef. Ñoom ñëpp a war a démissionner parce que bu ñu demee ba ñoom ñaar ñu am ay problème ak fi Sénégal toll ak li ñu waxante woon ak ñun ak fi ñu jaayante ak ñoom yëpp, mooy dañoo war a taxaw gore ñoom ñaar ne ñun mënuñu organiser ay élection yoo xam ne dañ koy anticiper, boole présidentielle, local ak kii ak législatif. Ñu defaraat Sénégal, changé waat lépp, tëggaat constitution yi, tëggaat lépp. Loolu mooy dëgg.
Mais soo waxee waxu législative bi, mun naa daw dugg ci Assemblée nationale. Maa ngi ñëwaat ci kanam ci meetingu coalition Diomaye bi. Assemblée nationale, coow li fa amoon ci semaine bi ñu génn, ci lu ñeel modification yi ñu apporté woon ci L29 et L30 bi. Boobu le loi ñu waroon ko promulguer, président waroon ko promulguer. Mais président daf ci sàkku ngir ñu liiraat ko, ñu càmbaraat ko. Ci càmbar googu nag, lu ni mel sax njiital assemblée moom moo ñu ko xamal. Waaye nag yemuñu ci, adopté nañ ko naam samedi bi. Waaye ki nga xamante ni moo di l'honorable député Tafsir Thioye, moom dafa campé ci position am, nee na loi bi ñu voté nii baaxul, nee na du loi bu baax, peut-être dañ ko falsifié. Est-ce que kon dans ce cas là pëccëxoo bu am ba tey mérité wul tey jii ñu war a am li nga xamante ni moo di avis conseil constitutionnel?
Waaw, parce que man benn instant aussi loolu damay bëgg naa tamit moom plus d'éclaircissement pour Sénégalais yi comprendre qu'est-ce qui s'est passé. Parlement bi, majorité bi dafa voté loi boo xamante ni bi ñu ko voté ba pare, li ñu jébal président pour mu promulguer ko bokkul ak li ñu voté. Loolu lan? Loolu du faux, usage de faux.
El Malick nee na erreur matérielle la.
Erreur matérielle.
Parce que neen loolu mel day am président sax souvent ñu yónnee leen ay courrier yu am ay erreur.
Déedéet, ñoom dañoo foog ñoo gën a muus Jomaay, Jomaay gën leen a muus. Ñoom dañoo voté loi boo xam ni après dañoo jël leneen jébal ko Jomaay, loo xam dafa am différence ak li ñu voté. Ci te xoolee, boo xoolee ci information yi ñu am ñun fi am erreur yi mooy ci côté promulgation bi.
Mais El Malick nee na moom woowoon na, c'est-à-dire expliqué woon na président ni ko ñaari loi ñaari loi yi nga am Ñaari loi yi nga am bi dañu jub ci beneen bi mooy bu baax bi, ndax lu ñu mel te mënu woon doy le président.
Ci côté kii bi, interactivité. Non, attends, lan la leen Diomaye wax?
Diomaye da leen sàkk, da leen ko delloowaat pour ñu liiraat ko, pour ñu càmbaraat.
Merci. Diomaye loolu la def. Xam nga ñoom dafa am li mu wax dafa leer, dafa ni président dañ ko jox loo xam dañ ne dafa ni dafa am erreur. Ñu ne ko léegi boobu écrasé ko, ñuy jox la beneen bu amul erreur bi. Président a été intelligent, jël ñaar yëpp. Administration amul écrasé, amul effacé, jël ñaar yëpp, jël ko. Ñu administration da ngay bind, jébbal leen ko, ne leen wax leen ma ñaari ban moo ci baax. Diomaye, ñoom dañu doon piégé Diomaye, Diomaye piège la. Léegi ñu taxaw ñëpp, àdduna bi xam ne ñoom dañoo indi bu baax ak bu baaxul. Loolu leen Diomaye dafa leen a nax. Xam nga la comprendre nga may expliquer. Ñoom dañu bëggoon def li ñuy def, Diomaye nax leen. Ni mu leen naxee mooy ñoom mun a au fait xam nga ñoom dañ ne loi bi ñu voté, bi nga xam ne moom la ñu voté, jébal ko président pour promulguer ko, dafa am erreur. Léegi erreur bi mooy li ñu voté ak li ñu jox Diomaye bokkut. Cool yi foofu Tafsir Thioye dégg nga lu mu wax, ñëpp dégg nga li Tafsir Thioye wax, ñoo ko tey, faux usage de faux la. Te loolu rek waroon na tax, loolu kese kese waroon na tax Sénégalais yëpp jóg ñu dissoudre Assemblée nationale, parce que loolu du yëfu nit, yëf affaire voyou la. Loolu manque de respect institution bu toll ni parlement bi la. Te négam nag Pastef ñoo toog di def loolu, erreur yooyu noonu, loolu c'est très grave. Kon kan moo war a def loolu? Ak fan lañ changé loi bi ñu voté? Fan lañ ko changé avant président di si jot? Fan lañ ko changé? Primature, kenn xamul fan lañ ko modifié. Donc il faut Sénégalais yi comprendre, dañoo voté loi boo xam ni loi bi ñu voté ak bi ñu bëggoon jox président mu promulgué ko bokkul.
En tout cas li Tafsir Thioye waxoon, c'est très grave su fekkee ni.
Tafsir Thioye loolu te opposition bi, il paraît que ñoom ñu si bari jotuñu woon ci affaire bi, ci li nga xam ni mooy bi baax bi ñu ne moom. Moom la baax.
Mais Tafsir Nee na moom loolu laajte na ko ba sonn te kenn jox ko ko.
Léegi lu tax ñu koy bañ a joxe? Xanaa Tafsir Thioye du député bu légal. Donc foofu la débat bi nekk. Léegi comment on en est arrivé là, am parlement boo xamante ni ah léegi yow loolu mën nañu dal quoi, voté loi boo xam li nga voté ak li nga bëgg président promulgué ko bokkul. Diomaye a été intelligent, moo tax moom mu moo tax Sénégal yëg ko de.
Mais quel que soit alpha, après ñoom defaat nañu dawaat nañu gaaw ci samedi ba, woote waat ab plénière ci samedi ba, voté waat ko ca samedi ba, mu nekkaat urgence bi Diomaye waxoon.
Waaw, ñoom dañu nekk course.
Comprendre.
Ñoom dañu nekk course ak temps bi, dañu nekk ci course ak temps bi.
Jëlaat yëf yi, jébalaat ko le président. Ni ko nag léegi moom yaa yor sa cëgal guy.
Parce que dañoo Benn ñi dañoo nekk course ak temps bi, dañoo nekk course ak temps bi parce que bëgg nañ coûte que coûte, xam nga, dugal loi yi, lépp leer gaaw, Ousmane Sonko éligible.
Mais lu ni mel war.
Diomaye aussi tamit daa nekk course moom tamit ak temps bi.
Mais
Bëgg na dàqante ak ñoom, buuxante, dàqante ak ñoom, jël temps ba ba mën a ba 7 mois yi dugg mu mën a dissoudre Assemblée nationale ci li ma yaakaar.
Moi je me dis que ni ñoom Mais moi je me dis que ni Moi je me dis que ni ñoom ils sont dans les temps. Pourquoi? Parce que le ministre de l'Intérieur Bart Bamba Cissé fi dañu waa l'Assemblée nii Ousmane Sonko mu ngi ci fichier yi. Kon Ousmane Sonko tamit defaat moom it sorti avant lu ni mel ni élection bu amoon suba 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 day bokk, amul élection bi am ci dëkk bi fii.
Waaw.
Te du ci bokk. Kon fan la urgence bi jógee?
Mais moo jaaxal ñëpp loolu, wax nañ ko, c'est-à-dire damay la ñoom, c'est-à-dire xam nga Ousmane Sonko li muy wax ak li muy def bokkut. Wax naa la ko fii léegi ci wàllu bi muy dugal cravate Diomaye bi, du lu mu gëm, ñeneen la koy defal, ngistal la. Xam nga ne président sa kër kërëb jàppal bàyyil taxaw defal cravate président ci kanamu àdduna bi yëpp, loolu wanewu la, du dëgg. Président bu waxoon dee nit sax, protocole bi kenn mën na dem defal ko costume président bi. C'est-à-dire loolu film la, parce que dafa am ñu muy nax, ci loolu la nekk ba tey. Ousmane Sonko ne dit jamais ce qu'il pense, ne dit jamais yéene bi mu am di ko def. Maquette man la, wax naa ko, waxaat ko, te sénégalais chaque jour ma leeral leen Ousmane Sonko maquette man la. Te nañ dem avec le temps, acte bu Ousmane Sonko def rek am na lu mu ci jublu, acte bu mu def am na lu mu ci jublu. Léegi nag ah ay lan dafa ni non, moom élection bu ñëw na si bokk, moo gën a jaaxle ñëpp, bokk rek la bëgg a def, nekk njiit rek ko ñor. Te loolu moo tax tey Sénégal ak si fii nii, loolu moo tax tey ñu nekk ci problème bii nii. Ndax bu doon ay vrai leader lañ, problème Sénégal doon na nekk leneen lu dul ñoom ñu nekk di guerre ci seen biir. En réalité boo leen xoolee ñoom ñëpp, kii bëgg na agrippé wu ci pouvoir bi pour am dem 2029 am ñaari mandat, kii bëgg na kutoo kut nekk candidat pour dem, parce que Ousmane Sonko xam ne ni moom day venir bu jàllul moom moo xam day dem jaay mango foroxal, day jaay mango foroxal.
Depuis loolu nag gis nañ Gis nañ benn Ousmane Sonko bu nekk ci coin, à part vidéo bu ñu gis muy tàggatoo ak le président Diomaye, daanaka gëjoon nañ ko gis. Tey tamit gisaat nañ ko ci ab ndaje bu amoon ca hôtel King Fahd Palace, ñuy am conférence internationale bu ñuy waxtaanee wàllu dette ak crise économique bi, xool tamit saafara dañ ci indi, rawatina suñu diggante ak FMI. Gis nañ ko tamit mu teew ca boobu leen ndaje, mais pataararam bi mu mayee temps yi ci rëkk bi, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, gars yi dañ ko wax ni ko sa wax bari na rek.
Donte nag mu ngi waaj nee na bilan wu 2 atam.
Bilan wu 2 at, état moo koy def, gouvernement moo koy def. Moom gouvernement, président du moom il est le premier ministre du gouvernement, moom mooy le chef du gouvernement. Buy def bilan, président moo ko wala war a waxtaanal, ñu def bilan wu li ñu fi gouverner 2 ans yi. Du primature mooy def, du Ousmane Sonko mooy toog di def bilan boppam, pas moom, moom il n'existe pas. Ñoom dañu bokk même benn gouvernement, mu am président, mu nekk premier ministre.
Au préalable.
Président génne waxu pare mu ne def bilan. Ousmane Sonko bu ne dafay noppi ne def pataar, may ko tuuti, bu Diomaye génnee foog mu génn, may ko tuuti. Ousmane Sonko mënul téye làmmiñ bi, du ko tey, bu ko téye sa làmmiñ bi day génn di doxantu, moo koy jàppaat di ko dugal. Nit la, genre boobu la, mënul noppi, mënul muñ, ñàkk mën a muñ moo tax mu yóbbee Sénégal fi mu yegg nii, mënul muñ. Donc loolu perte bul sax inquiété wu.
Léegi mu génnaat, léegi mu génn, du ko tey. Bu cóolee bu cóol ba cóol, mu def appel téléphonique. Bu cóolee bu cóol ba cóol, nga xam ne tënk nañ ko, gars yi tim ko kaas kaas ba nga xam ne foog mu wax, mu day tweeter mbaa mu def Facebook, du ko tey. Le gars est comme ça au fait, noonu la mel, day wax, kenn mënu ko teree wax. Moo tax matul, mënul nekk njiitu Sénégal, mënul muñ. Penda, ku mënul muñ mënoo jiite mbooloo.
Yow bilan bi Xaaroo ci dara, Karim?
Kan ci Ban bilan wu lan lay nekk?
2 at yi.
Bilan Ousmane Sonko de lii la, lu mooy saaga yu bari, wax ju bari ji, tera meeting, xaw ma extra meeting, dagg sante, attaqué justice bi. Farba Ngom mujjee nañ ko bàyyi, Pape Malick Ndour moom mujjee dugg, ñu takk ko bracelet, Lat Diop ma ngay takk bracelet ba tey, Badara Gadiaga ma ak bracelet ba tey, ASER bi ba léegi. Bon, loolu wax nañ ko si, mais man yëkkati naa loxo booy Jean Michel, ne ko set nga. Au fait, fan lan la ak taxaw ne ba bilan wu lan la? Bilan Ousmane Sonko ba lan mooy bilan bi?
Li nga jàppee bilan.
Lenn de laa fi gis, lenn laa fi gis wóor ni moom def nañ ko, mooy seen 30 mètres. Non, wax ma bilan bi lan la. Man xool, billaay wallaay, su amoon bilan bu wow kong, ñu ne bilan bi vraiment, wax dëgg Yàlla, non ay, mais bilan wu lan?
Nga ni pont buñ la joxoon nga taw.
Man mi bi ma joxoon suuf si ma dóor ko tuuti béton, ma dóor ko ñibbi si.
Ak cruel.
Ñii man da man xam nga penn man ñun am na lu ne fànk penn kenn nit mënoo contre nit, ñun contre ñu kenn. Mënumaa wax a wax ba pend yow doo journaliste, mënul nekk. Bilaay, macha Allah, journaliste bu xarañ nga. Du parce que dañoo toog moo tax ma koy wax, keneen ak keneen wax. Xam nga loolu, Ousmane Sonko xarañteem bu fi nekkoon kenn mënu ko dindi. Tey ñoom seen jëm bopp ñi ngi nangu ne Macky Sall du seen borom. Xam lu tax yegg ci xam sa bopp, ñoom nangu nañ ko. Xam nga loolu mooy lan? Instant yi, d'après ñoom ak seen capacité la ñu làmb ak ba xam ni ñoom dëgg-dëgg fi ñu toll fii la seen kii yam, seen kii doole fii la yam. Ci lañ gis nekk de Macky Sall ponkal la. Du dëgg loolu? Kon loolu kenn mënul dindi ponkalu Macky Sall fi mu ne, kenn mënu ko dindi, ndax ñoom fi ne ñëpp gis nañ ni ñuy doxalee nii. Ok, te gis nga ñoom lépp loo xam ne ñu ngi ko doon bañ, dañ ko accepté waat. Lu ñu wàcc woon lekkaat nañ ko, lépp lu ñu doon bañ defaat ñu ngi koy def. Du ñu anti système, du ñu ay révolutionnaire, loolu leer na. Donc kon seen bilan lan la nekk? Diomaye dafa taxaw si interview bi, mais il parlait, wax na ci fonds politique, wax naa la ko fi keroog. Diomaye wax na si yu bari yoo xam ñoom dañ ko doon bañ ñoom. Te si biir wax bi, Diomaye mi ngi doon wax naan sax naan Pastef waxante wu ñoon lii, waxu ñoon dañuy topp benn nit kese. Ousmane Sonko musul gëm affaire ay man maa nekk ci bopp bi, genre yooyu. Waaw, léegi loolu noonu, mais si biir wax ji moom Diomaye waxul li Pastef waxoon ci fonds politique. C'est-à-dire même li ñu doon jiiñ Macky Sall sax ci affaire naan dafa 87 moo rek justice yooyu, Diomaye waxul lu tax, waxul ni loolu moo tax soutenir ko ci candidature Macky Sall Nations Unies, waxul loolu de. Te mosoo dégg Ousmane Sonko ne Macky Sall criminel la, waxuñu ko de. Waa Pastef ñoo fi nekk di wax, mais ñoom duñ ko wax de, duñ ko wax parce que ñoom xamuñ lu ñu wax ak Macky Sall, xamuñu lu xew, mais xam nañ daal ñoom ñemewuñu wax loolu. Kon ñoom leneen moo tax soutenir ñu candidature Macky Sall. C'est-à-dire en réalité lépp lu ñu doon wax rek ñu ngi si contraire bi. Après na ñii seen bilan lan lay nekk?
Nañ déglu.
Mairie Dakar dama ko dégg, man gëwuma ko sax, dama gis ma ne waa ji, mais est-ce que lii dëgg la? Dañ doon naan dañ doon séddale café, xaw ma tey journée, xaw ma fajar gi tey la woon, xaw ma suba, dañ doon dañuy naan café xaw ma fan. Ma ne waa ji non, mais nañ, mais Abass Fall du bàyyi sax jaakar café yi ñu dàq seen wërsëg 10 dërëm café.
Déedéet.
Ma xanaa loolu desatu ci nag. Ah, mais ma ne mais ñi nag yow ñii ñi ngi yow xool, non, c'est-à-dire man damaa jommi, man dama jommi, man ñi seen bilan lan lay nekk benn mais ma rek wax ma ne ma bilan bi kat Karim lii la.
Est-ce que recruté wuñu ay jaaykatu café ñu ñëw daan foofu seen doole?
Déedéet.
Ah, café gi mairie bi ñoo ko defal.
Loolu la ñu wax, dañ ne mais non, mais gëwuma ko nag. Gis naa ko man ay ree la ma def, moo tax ma wax ko nii mbalaga. Ah, gëwuma ko nag de. Ki ma ko wax sama benn copain la, ma ne ko copain, mu ne ma ne ko vérifier cette information, lii mënu ma ko gëm, est-ce que c'est avéré? Parce que Abass Fall na mënu fi taxaw vraiment mais jaaykatu café yi sax du ñu leen bàyyi ñu jaay café. Gars yi amatuñ dara, dàq nañ fi ñu leen nekkoon, tëbal nañ ambulant yi, tëbal ko jakarta maan yi, dàq nañ ñëpp, fitnaal nit ñi, amuñu benn njëriñ. 17 000 xola demande et tabaski la mairie Dakar rejeté. Waa léegi du ñu leen bàyyi jaaykatu café yi ñu jaay seen café. Ah, man de xaw ma lu ci des, lii de moo ci desoon. Man na maa jommi man, barki Rasulullah, ci Sénégal métti na de, métti na trop.
Léegi Karim, bëgg naa tamit am sa gis-gis ci mais tànk wax nga ba cof Badara Gadiaga. Sama grand Badara Gadiaga, démb la woon anniversaire am. Badara, Te souhaite un
Ah bon? Loolu yëgu ma ko, yëgu ma ko. Ba kooku day gudd fan, day am jàmm.
La total.
Kooku Sénégal moo ko soxla. Kooku day gudd fan, day am jàmm.
Cheikh Gadiaga.
Kooku jantal grand la kooku.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla jantal grand la, xam nga Xam nga maa ngi bëggee ñoom Cheikh.
Il est bien, Badara, il est bien. Waaw.
Xam nga di bëggaay sama doom day Abou Diallo.
Waaw, Abou Diallo. Cheikh Gadiaga Ku bëgg Badara Gadiaga la.
Sa copain. Waaw.
Sonn ci moom.
Donc
Mais lii laa gis, mais lii gëw ma ko. Lii gis naa ko penn, mais lii gëw ma ko penn. Lii moom mënu ma ko gëm quoi.
Njaayam café gi, café matinal, une initiative du mairie de la ville. Ah, am na affiche de.
Waaw, mais léegi nag man gis naa ko, mais lii dama jàpp ni xëy na peut-être gars yi xam Sénégal ni ñuy politique tamit.
Non, naa ko gëstu.
Xam nga gars yi dañuy saboté tamit, dañuy ñëw di waxal nit loo xam def ko. Ñu ne le 11, lundi 11 mai la, démb la woon, rond point Case ba Parcelles Assainies, ñu ne lan, mais da c'est-à-dire initiative, mais café tamit na bàyyi jaay.
Ah, mais bu fekkee ni daal café gi, jaayam café gi, bu dee jaaykatu café yi dañ ciy bénéficier wu, man je me dis que ni loolu lu baax la, parce que bu ñu recruter jaaykatu café peut-être yi nekk aux alentours, ah, ñuy servir café le matin foofu ci mairie bi, loolu lu mel baax na, day tax seen café day gaaw a jeex rek. Te kuy jaay da ngay
Penda, xam nga fu Sénégalais yi toll fi mu toll nii ak tabaski bi ak jafe-jafe yi, nit ñi ni ñu sonnee. Yow amoo loo xalaat lu dul indi say café. Café nga xam ne boo yoree 10 dërëm saaf, ñu jaay la café bu bien, nga guux ko dem. Ñu ne fi ñii amuñu benn problème. Non, lii du dëgg quoi. Non, lii du dëgg, non.
Karim, ak tabaski Ak tabaski bi tamit, à rappeler que ni en conseil des ministres, président santoon na leen ñu gën a bàyyi xel ci tabaski bi, rawatina tamit wàllu kaaraange bi.
Non, gars yi ñu ngi tooñ mairie Dakar.
Xam nga bu ñu jubloo fet, rawatina ñi nga xamante ni dañuy am seen xar yi ci mbedd bi ak yëpp, lu ni mel yëpp mun na créer ay insécurité.
Dëgg la.
J'en profite tamit amaale benn profiter ci cette tribune bi pour plaider, porter waale benn plaidoyer. Xam nga man je suis de Dagana et fière de l'être. Donc fan yi moom insécurité ba mu ngi fay jàllaañoo, ay boutique jaambur yu ñuy daj.
Dagana?
Je te jure.
Lu tax foofu war am insécurité?
Te loolu mosu fa am.
Dagana am na gendarmerie, non?
Am na gendarmerie.
Waaw, lu tax mu demee noonu?
Ba pare am na koo xamante ni sax jaasi lañ ko gor ci loxo bi. Donc am na trois agressions daal successives ci 3 jours yëpp.
Pauvreté mooy def loolu.
Population bi ñu ngi alerté.
Insécurité moom, lu ci ëpp lu ko indi pauvreté la. Xam nga li ñu doon wax naan alalu gaynde ak bukki di xool te doo laal. Xam dañu waxoon ni ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñun bi fi Macky Sall di nekk, peut-être amoon nañ 50% ci li ñu doon jot ci kusub tuut loo xam dañu doon wax ni dafa demee côté. Mais ñi biñ ñëw ñu dañoo jotatul ci dara. Moom laa la wax sànq ne la ku la waxoon ni la dañ demaat ba ci parlement wu régime Pastef moom ay députés yu daal oto 65 millions. Ci parlement wu régime Pastef nga gis ci régime Pastef nga gis ay DG yu fekk ay 7 millions, 10 millions jëm kaw. Nga gis ay fonds politiques 11 milliards pour le président, 9 milliards pour le premier ministre. Ku la waxoon ni la dinañ dem ba dund lii nii, nga gis léegi Prado yi 65 millions yi nekkatul Prado yoo xamante ni ay oto yoo xam léegi ci parlement bi rek la yem de. Même léegi ministère yi, buntu ministère war na fekk fa Prado 4 4 4 4 du 65 millions yi. Parce que ministère xam naa dañuy gis oto yi neex, ñu ne ñoom tamit war nañ si mën a am. Moment boobu nga xam ni les Sénégalais, maanaam Sénégalais yi amul nu nu sonneewul. Réew mi metti na metti boo xam ne képp ku taxaw fii di gis ci dëkk bi, yaa fi nekk dox lu la neex rek wala ngay lijjanti sa bopp, goreeti nga goreeti, maanaam da nga doon xeex pour yow lijjanti sa bopp. Mais ku Sénégal ñor nga am tuuti rek, tuuti lumière ci sa xol ak tuuti ragal Yàlla rek, xam nga ni réew mi ni muy doxee nii du dëgg.
Au même moment gis nga tamit ndaw yi ñu découragé. Est-ce que tamit lu nu mel jàpp nga moo favoriser résultat bi waa APR am ci élection conseil consultatif yi?
Non, xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla, je pense que bu bettee ku mu bett sax mooy tu sais pas lire quoi, parce que ay wax suurul kenn, te ñoom ñëpp xam nañu Ousmane Sonko mii nii mooy loolu, mi ngi ci jàmmam. Ñoom xam nañ ko, gis nañ leen ñoom ni ñuy dundee, gis nañ seen député yi ni ñu mel. Da nga fan Bara Ndiaye day xëy di wax nii rek parce que noonu Ousmane Sonko ko neex rek muy wax. Loolu dañu foog ni Cheikh Abass Fall dafa toog nii rek di wax noonu parce que Ousmane Sonko neex muy wax. Ñoom nit ñi xam nañ privilège ñi am ak ni ñuy dundee, te niñ meloon dem meluñu ko ren, te Sénégal déplacé wu centimètre. Donc loolu moo tax léegi nag la jeunesse sénégalaise seen yaakaar dafa tas, ñu jug taxaw wan leen ni leen seen yaakaar dafa tas. Man loolu laa gëm, te lii du dara, lii ce n'est que le début, lii du dara dara. Mais lii ñëw après mooy gën a grave benn, lii ñëw après mooy gën a grave. Sénégalais yi kenn moomu leen. Sénégalais bu nekk moo yor boppam, muy xëy dem taqale ji jaay xaram, muy xëy fii. Sénégalais yi kenn moomu leen. Ku ñu fi topp am yaakaar ci yow kese moo tax ñu topp la. Bu ko weesoo, bu ñu demee ba xam ni sax yéen a ngi abusé ci topp bi ñu leen topp sax, dañ la fa bàyyi, rawatina amoo lu leen njëriñ.
Ah, élection yi de moom, bàcc yi moom doy na waar.
Bàccaguñ leen, bàyyi ba élection locale yi ñëw, nga gis yeneen bàcc yu gën a garaaw. Législative bu ñëwaatee nga gis yeneen tulli yu gën a garaaw. Présidentielle ñëw mu nekk xalab jalax caqaj. Parce que man loolu laa gëm. Te nag moo tax à chaque fois nii il faut jamais décourager, parce que sénégalais, xam nga benn tubaab dafa mos a wax benn wax, mu ne ma au fait yéen, mu ne yéen seen problème africain da ngeen gaaw a bàyyi. Bu ngeen defee benn affaire, ngeen def ba nga xam ni tuuti moo ci des mu sotti rek ngeen bàyyi. Fekk lu Voilà, da ngeen di bàyyi.
Dañu gaaw a découragé.
Mais bu leen boo nekkee si dara da ngay gëm. Man de Abdou Karim, man damaa gëm ni Sénégal ñaanu Baye Niass, ñaanu Serigne Touba, ñaanu El Hadj Malick, ñaanu Monseigneur, wasifa yi ñu wasifa ci jàkka yi, njàngam alxuraan gi, loolu pour man yàgg yàgg Sénégal Yàlla da koy defal ndam. Léegi nag du ñàkk nga am foo jaar après épreuve am, maanaam Yàlla nattuñu, parce que tamit Yàlla ku mu bëgg dimbali da lay nattu.
D'accord.
Alors Karim, beneen mbir tamit mu ñeel li nga xamante ni moom moo di la coalition Diomaye ak meeting bi ñu woote woon foofee ca Mbour. Ñu annoncé woon ci tamit ni président dina ko teewe, finalement président teewu ca. Gis nga tamit après lu ñu ci wax ni président dafay waajal ab voyage, mais lu ci munti am, bi meeting bi passé, bi ñenn ñi di waxu ko succès ak yu ni mel, dañu ni fu mu ne ni pëccoxoo dafa am seen biir. Ba ce matin gis nañ Mimi Touré def benn post di leen alerter, nee na leen nañu gën a xam li nga xamante ni moo leen tax a jóg, te bu ñu nangu, bu ñu xajal kenn ci seen biir, bu ñu xajal tamit kenn ku leen infiltré, parce que lu ñu bëgg mooy tas li nga xamante ni moo di coalition, parce que coalition bi fu mu ne nii jur na tiitaange compte tenu de ñoom li ñu mobiliser ce week-end.
Ok, bon, man nag maa ngi doon xaar leneen quoi, lu dul loolu. Parce que Comme sànq li ma doon wax rek quoi, parce que wax dëgg Yàlla, coalition Diomaye ay apte ay kañ la ñuy lijjanti Sénégal quoi.
Comme
Infiltration yi fekkee am nañu infiltré coalition Diomaye, la moo tax ñu koy infiltré pour yàq ko coalition Diomaye maanaam. C'est-à-dire man wax dëgg Yàlla penda man débat bi, est-ce que duñ ko yóbbu feneen? Est-ce que duñ jël Sénégal, ñu waxtaanee Sénégal quoi, ñu waxtaanee lan la Sénégal indi, ñu waxtaanee lan la Sénégal di teg, ñu waxtaanee lan lañ mën a jëriñoo pour Sénégal, Sénégal bu meilleur, homme politique bu uteeg homme politique bii nii nga xam ni baratine yi, naxaate yi ñu doon naxe, li ñu daj yëpp ak li ñu xeex yëpp bañ a nax saay.
Waxtaan bi kay dina ñëw le 28 mai bii rek mooy nekk dialogue national.
Loolu waxtaanu Loolu waxtaanu obligation la, waxtaan la boo xam Macky Sall moo ko doon def.
Après Tabaski. Di nga ca teew buñ la yónnee invitation.
Man daal ma yeggale ma wax, c'est sérieux, da nga sérieux yow.
Ah mais dama bëgg li nga bëgg wax ni yëpp nga dem jàkkaarloo Diomaye wax ko mu jël ci gën jël en compte. Gën ko jël en
Gëm nga ni comme gëm nga ni li may wax nii, faaw ma jàkkaarloo Diomaye pour mu jël ci en compte.
Ah, dialogue bi.
Yow gëm man.
Tribune la di.
Dialogue la boo dialogue bi dafa mel ni comme genre xam nga li taalibe Cheikh Béthio ba waxoon ca Màggal Touba.
Waxoon.
Dafa ni màggal gii du ay njàngum alxuraan ak jàngi xasida ak def lu baax, dañ ko war a def Touba bés bu jot. Màggal gi du bisu màgg jàng alxuraan kese kese war na cee am nag, ak jàng xasida kese war na cee am nag, waaye màggal gi berndeel gan ñi la. Touba foofu dañ fa war a jàng alxuraan ak xasida ak bis bu jot lu baax la fa war a sax, du bisu màggal rek lañ ko war a def. Xam nga loolu lan lay firi? Maanaam ma ne la dialogue bii nii, ban initiative kan la woon? Date bi datu kan la?
Date la bu ñu inscrit dans le calendrier républicain.
Kan moo ko def? Ah, benn nee nga tekk de. Ah, dama la laaj.
Date la daal bu ñu inscrit dans le Ki ko def?
Waaw, mais kan moo def loolu? Kan moo ko def?
Président Macky Sall.
Waa jeex na. Ba mu koy def, ba leen di woo dialogue, ñoom ñoo demoon nañ. Waaw, ñu ñëw toog, ñoom ne date boobu dañ koy topp. Yow sax man moom laa lay wax, yow da nga ñëw ne kii li mu doon def baaxul, ne coach bi aayul, ah 4-4-2 lay football, mënul dara. Yow nga ñëw yow ne ñëw na yow ne non, sa équipe bi demul fenn, nga wax bañ jox la équipe bi, nga ñëw yow ne da ngay sax yow amoo sax joueur yu baax, naan da ngay football 4-4-2 te xamoo tactique bi, xamul. C'est-à-dire moom laa lay wax rek quoi, dialogue bii nii du dialogue boo xam ni dialogue du loo xam ni dañuy xool, dañuy jàpp benn date ne foog ñu toog dialogue, forcer sa société civile, forcer say affaire, teg say genre mascarade yooyu noonu. Booy waxtaan da ngay dem nga waxtaanee problème mu Sénégalais yi dëggantaan, nga woo vrai leader yi, woo ñi nga amal jafeñ-jafeñ, dem gisi sëriñ si, gis leader yi, gis ñëpp, ñu toog, ñu def dialogue boo xam ne du benn date la rek boo xam ne foog ñu toog toog nii, après ma saale ko, après avancé. Loolu c'est-à-dire loolu moo yàqal ñi fi nekkoon, ñoom ñu nekkaat si même pas si même kii yooyu même. Waaw, loolu amul sens. Penda, man su ma la dama ne la ñun dafa may initiative bu ñu teg, benn programme vision, programme bu tudd Ndam. Ndam bi nouveau départ la pour arrêter le mal. Ñi si nekk dañuy seeti, c'est-à-dire ñëpp la ñuy seeti.
Kañ ngeen ko teg?
Société civile, fan yëpp ñu ngi réunion.
Yéen nag chaque jour ngeen réunion.
Ci mais ñun mais mosuñu toog chaque jour, ñun mosuñoo toog benn ko waxtaan lu baax. Ñun dañuy gisee chaque jour.
Mais chaque jour collectif bi sax, initiative bi ñan ñoo ko porté? Ban collectif?
Li collectif du peuple.
Seen collectif dafa bari.
Eh Benn
Ah déet. Bu tey ah rappel, bu subaa nga dem ngeen nekk ci rappel.
Rappel du man.
Bu subaa ngeen dellu ca collectif du peuple.
Penn xaaral ndax ñuy déglu comprendre. Collectif du peuple mooy proposer Sénégalais yi benn programme bu tudd Ndam. Programme la, campagne la, campagne la, du collectif de. Collectif bi moo ko créé, benn vision politique pour parce que ñun suñu politique, il faut ñu jug jiite leen. Il faut moom ay nit yoo xamante ne ñoom dañu désintéressé wu ci pouvoir ak bëgg-bëggu àdduna bi, ñëw surveiller politiciens. Ñun loolu moo tax ñu créé ko, pour accompagner Sénégalais yi quoi, comprendre. Ñun loolu rek moo tax ñu créé ko. Léegi nag ñëpp la ñuy woo ñu adhéré si. Ndam la, programme la, programme mi ngi tudd Ndam. Ndam bi nag mooy nouveau départ pour arrêter le mal. Dañuy seeti ñëpp, maanaam amul kenn ku ñuy bàyyi, amul kenn ku ñuy exclure. Société civile bi, rappel à l'ordre boobu nga wax, nañ leen seeti sax ñoom. Képp koo xam amoon nañ, maanaam ñu jël Sénégal jiital ko, jël lépp jiital ko, seeti parti politique yi, seeti ñëpp, ñu toog teg programme boo xamante ni xool pour dimbali Sénégal la.
D'accord.
Pour xoola ñu waxtaanee képp koo xam da nga bëgg a nekk maire wala nga bëgg a nekk député wala nga bëgg a nekk président. Ñu xam critères yoo xam boo ko nekkee mën nga nekk suñu candidat, ñu accompagner la. Boo ko wàccee, ñu jàkkaarloo ak yow ba ñëpp xam ne jàkkaarloo nañu ak yow. Ñun utuñu ci dara. Liñ ci bëgg mooy
Mais jàppoon ni tamit yéen li ngeen bëgg, des fois foog ngeen jéem ci ut dara. Je bu ngeen boo déggee ma ne ut ci dara mooy ngeen jéem a nekk dans les instances de décision. Élection locale yi ngeen jéem a samp ak yooyu, parce que instance yooyu bu ngeen ci nekkee day gën a yombal seen combat.
Léegi xam nga loolu.
Oui.
Penda, man j'ai pas dit que ni am na ñoo xam ne ñoom ñi ngi si biir gars yi bëgg nañ nekk maire. Bu la neexee nekk ko, on n'empêche personne. Boo bëggee nekk maire.
Ne Karim ak ni mu dëggoo ak ni mu ñëwee porté combat war na war a mën a tey ji séntu séntu boppam à l'Assemblée nationale par exemple.
Non, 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 Penda, Penda. Penda, Penda, nañ ma dimbali rek seen yooyu. Ku jóg ñu fere na la seen yooyu ñuy def noonu. Wallahi al azim, néew ma bëgguma nekk député de, mais jaaraluma dara. Du ma teree añi, du ma teree tardé sama ceeb bu weex bee, du ma tax a tardé sama ceeb bu weex.
Tey du duma
Barki yàlla noonu, tey doon ceeb bu weex la woon. Xoolal, pour wax la dëgg rek nga comprendre quoi. Penda, Penda, xoolal nit ñi man li ma bëgg ci parlement bi dëggantaan, su ma ko amoon, su ma amoon accès ci parlement bi, ah, xeex ko, su ma mënul am majorité pour def ko, man du ma fa toog. Parce que ñiy def politique Sénégal yëpp dañoo gëm ni politique day faj seeni soxla, dañuy ñëw après nekk ci luxe, moo tax ñuy song politique. Mais bu leen leeroon ni seeni dërëm moo ciy dem, seen coono dem ci, te duñ ci am xaalis, seen xaalis ci dem, duñ nekk fii di wax askan wi lu dul dëgg pour accéder ci pouvoir bi.
D'accord.
Penda, est-ce que comprendre nga li may expliquer tamit?
Comprendre naa.
Il faut ñu bàyyi di politique pour am ci teranga. Mënoo ñëw nekk benn ña ku mën a wax mën a dajale ñetti ñetti nit ci koñ bi, ñëw ëpp préfet bi xaalis wala ëpp préfet bi, ëpp policier bi, commissaire de police bi salaire. Mais yooyu dafa war a jeex Sénégal, loolu moo war a dañ. Comprendre baax li may expliquer? Mais ñun boo leen dof dof loo ba ñu am majorité ci parlement bi, ngeen xam ne député warul am salaire. Waxtuma laa koy oto 65 millions.
Alors Karim, xam nag ginnaaw DAF ak DGID, xam nga ni nag tey on nous apprend que attaqué nañ tamit li nga xamante ni moom moo di trésor public, le trésor frappé par une cyberattaque. En tout cas lu nu mel la xëytu yéenekaay yi tey xëyee nañ ko: 70 gigas de données dans le dark web après le DAF et la DGID, le trésor est le troisième stratégique de l'État attaqué, finance, présidence, primature, DC sur le pied de guerre. Attaque yi moom fu mu nekk nii moom mi ngi gën a bëri de.
Waaw, mais loolu dégg naa ko, mais bon, xam nga man moom vraiment négligence boobu ak xam nga rek boo jëlee réew jox ko koo xam ni wala jox ko ñoo xam ni Waaw, loolu moom vraiment man amu ci lu ma si wax quoi.
Moom ay faayu rëy la.
Malheureusement loolu xam nga ci kan la loolu problème, ci kan la sécurité boobu, ñan ñoo ko war a gérer?
Xanaa état.
Malheureusement amuñu état.
Ñoom ñoo ko war a gérer. Tàggatoo, le mot de la fin.
Mais bëgg naa la.
Mais
di wax ni di ñaanal Sénégal rek, xam naa ne tabaski bi moom metti na trop.
Metti na déjà.
Dëkk bi metti na.
Tonton Thiaw mi nekk ci télé bi, saa yi ma ko rombee damay gis mu toog jaaxle, xam naa xar lay xalaat, ñëpp a jaaxle.
Di nga rey di tonton Thiaw mooy kan?
Alaaji Thiaw mu baax mi nekk ci télé bi, sëy ba may ñëw dama ko romb nii ko dégguma sax ndeysaan.
Dal la sax.
Ma ne ko xar yi tabaski bu jotee, père de famille dañuy sonn, jaaxle entre ñaw daggati su jënd xar.
Billaay, te man gisuma dara dara. Xam nga gars yi moo tax ku topp ñii Wala ku topp ñii si ñuy wax ni ay Sonko ak Diomaye ak ay indil fii ab tak ay meeting bi ak ba ñu dajee fii président ñëw nag ñëwul.
pare xar yi cher.
Boo amee fula doo leen fi ba dem lijjanti sa bopp.
Gisoo ñiy jaay bay sax dañuy yokk instant bi seen.
Ah, dégg naa Modou Fall mu naan bu la neexee nga jënd ñaari bëy, ma ne ko ragal naa gars yi ay bëy la ñuy jënd.
Peinture ko mu weex.
Dina am yarul peinture mu weex de. Dina ma ne la ko xanaa dina tax xam nga tabaski waxoon naa si benn wax fii. Ne leen tabaski, yonent Yàlla salaa salaam moo njëkk a tabaski. Ba mu tabaskee first tabaskeem, ñaari xar la rey. Ne xar bii nii sama xar la, beneen xar bi sama xeet la, ba keroog péncëb yàlla ku amul tabaski sa tabaski gi nii. Kon ndekete ku amul tabaski yow sa tabaski da ngay wékku ci yonent bi rek, boobu gën a wóor de, ndax tabaski yonent bi moom day nangu moom.
Kon kay tonton Thiaw mën na wékku ci yeneen bi.
Mais gars yi bu leen rey seen bopp, yonent bi moom diine mettiwul. Boo leen amul xar ngeen man de man mën naa ko lonk ci xarum yonent bi, xaram bu njëkk boobu noonu. Man ci laa la ngaaw, boo ci la ngaaw da ngay am tabaski. Xar yi sax da ngay waaru xaalis bi ni muy ñëwee, ni nga koy lijjantee fii tey fii dugg fee, yaa ma gën a xam. Boo góorgóorloo ba fexe boo amul tabaski sax ci nga gën a am vrai tabaski, ndax yonent bi moo la yóbbaale.
D'accord, tàggatoo.
Bëggee naa ñëpp, siyaar ñëpp. Wasaatu sama rasulullah.
Alhamdulilah. Donc Karim, amati woon nañ mbégte janowaat ak yow, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal tabaski bi ñu dëgmal tamit, ku ci amul xar yàlla may la xar, ku ci am jafe-jafe yàlla saafara ko, di remercier équipe.
État bi nañ lijjanti problème Sénégal ay pen moo gën ñu ne fii, nañ lijjanti problème Sénégal yi si nekk.
Loolu moom Loolu moom farata la.
Moo gën ñu ne fii di wax yi nga xam ne amul benn njariñ, amul njariñ Sénégal yi.
Loolu moom farata la. Alors jërëjëf, tuuti meng moo nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.